Di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama teg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.
Daara Al Himma ñu ngi leen nuyu baax ba di leen siyaar. Xanaa vidéo yi ma dugaloon léegi rek, ko xam gis nga vidéo boo xam ne mel ne la ci nekk daal di see leer rek, bu soobee Yàlla boo ñu ko signalé rek ñu leeral ko, ndax vidéo yi bëri na ci kaw te xam naa dëppaat ci tamit te fekk mu doon luñ miin moom mën naa ñàkk. Ki ngeen gis nii mooy Cheikh Ahmad Yacine, mooy fondateur di xarakat Hamas ca 86 87, doon ancien élève ca Al Azhar, ko doon koo xam ne idée yaag yooyu yëpp nag ci Ixwaan Muslimin yooyu daal ay yeneen détail la. Cheikh Ahmad Yacine nag moom daa waxoon mas wax ay étudiant am waaye ay élève am rek ci benn ci majlis yi ñu daan jàngalee lu lan leen waxoon, muy wax joo xam ne nii ba mu koy wax étudiants yi tamit ñun ñi ko fekk wut am nañ ci wàll. Mu ne armée israélien bi ak ihtilaal bi nga xam moo am occupation bii ndax teguwut fenn ak ñàkk fayda la rek ak ñàkk xam sa bopp képp la, mënta dañ mukk mukk ndara ci ñu mooy ñu jëfandiku ci lislaam. Waaw, jàpp na ci lislaam képp moo mën a tax ñu mën ñu am doole. Muy wax ju gàtt te am solo lool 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 lool. Waaw, jàpp na ci lislaam nag mooy jàpp na ci lépp loo xam ne rek mbirum lislaam la mooy tax Israël moom boo gisee ni ñu ko def nii, wallaay bu doon bu fekkoon du lislaam ba tey lii am mënti nekk. Xam naa nag bi bind yi nekk ci biir li Hamas def moom dafa bëri lool, dañuy jël naan rey na rëyut rek, fekk loolu mbir mi li war a rey gi am ak Israël door a jëm yor te amagut ndam ci li mu bëgg, loolu soo jàngat bu war a nekk. Waaw, atamasuk bil islam moom waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu ak fastamsik billazi uuhiya ilayka, moom tamasuk moom daa am solo, mooy jàpp na ci lislaam, mooy lépp li njàngale lislaam nga fas yéene saa nekk. Waaw, ndax Israël moom dafa juum, dafa am defet. Waaw, ginnaaw bi nga xam ne jàpp na jihaar kër yi ci biir kaso yi di leen mettital, waaye ñooñu ku mu jàpp ba mettital la boo génnee da ngay gën a nekk ka nga nekkoon, gën a dëgër. Waaw, gën a dëgër bant, ëpp conscience, gën a xam lan mooy plan pour xeex, xam fa nga jëm mooy fan. Ndax Yahya Sinwar mii nga xam ni moom lañ jàppoon ba bàyyi ko 22 ans moom ko ci kaso israélien yi. Yaakaar naa ne am na benn policier bu ko mës a def enquête di ko interroger, lam ko waxoon mooy nee na kon balaa yàgg nii ma def nii dana am bis ma def leen ko. Loolu xam naa waxi booy tooñ la woon, waaye moom booy xeex fan la mu wax booy lu mu xamoon la dana ami, ndax moom day mel ne daal Yahya moom xam naa ne dañ naan yaa Yahya xusil kitaab bi xuwa. Moom daal day mel ne daal loolu cof na ca dara moom aaya boobu moom Yahya Sinwar day mel cof na ca dara. Yaa Yahya xusil kitaab bi xuwa wa aatayna al hukma sabiyyan wa xanaanan min ladunna wa zakatan wa kaana taqiya. Muy ay nit ñoo xam ne nit ñu am maanaa lañ, ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla lislaam mës ta néew doole, xanaa kay nit ñee yambare ak nasax ñàkk topp ay bindam. Waaw, falaa tahinu wa tad'u ila salmi muy lu am solo nag. Kon kii mooy Cheikh Ahmad Yacine mi nga xam ne nii, te moom mii li ma jàngat ci Cheikh Ahmad Yacine mooy du woon nit koo xam ne nii li ñu yaakaar ci nit ne da ko war a def door a mën a def dara, mooy da say cër day mat nga door a mën a taxawal dara. Moom nekkul woon loolu, moom dafa handicapé woon, te handicap bi Yàlla teel na ko dal lool. Bi mu am 13 ans, bi mu am 13 ans la handicapé daloon, da doon bëre yax di ginnaaw gi xawoon na am jafe-jafe, mu yax ko faj lool di ko nëbb ay waajuram, ak liggéey gum daan liggéey ci ay restaurant, ay mataahim lu ful, mooy mataahim yoo xam ni restaurant yoo xam wàllu ñebbe yooyu la ñuy defar sax, daan jàppale ak njabootam ba ni mu demee Caire boote ci Ixwaan Muslimin, idée bi jógee fa docteur Assane Banna, yooyu yëpp ay détails la yoo xam yu gudd la. Ak loolu lépp nag bi mu cay nekk lépp tax teewul daa handicapé, te handicapé bi tamit jural na ko yeneen jafe-jafaat, ay bët yeeg yu bëree bëree bëri da amoon jafe-jafe. Lii lépp bi mu koy taxawal fii daa handicapé. Kon li am solo mooy pas-pas, mooy li am solo, waaye du ay cër yu wér rek am dooleeg am entraînement ak ceen ak yooyu amul solo. Li am solo mooy pas-pas, ndax wax dëgg Yàlla bàyyi na fi fikra boo xam ne nii am solo la, boo xam ne nii ñu ngi koy doxal. Te it wax yu am solo laa wax. Boo xoolee introsé bi ñu ko mos a bi ñu ko mujjee def ci jamono 1999 bi guerre bi doo tàmbalee, dugal naa ko fi, waaye koo koy dégg daal day mel ne moom daa xam ne xew baax a baax a baax a baax a baax a baax, mel na xam ne fi ñu jógee, xam ne fi ñu jëm. Te lislaam moom ku jàpp ni ci war a jàppee moom la ci kanam du la jaaxal, ndax lislaam aw yoon la woo xam daa leer. Waaw, loolu leer naa ñi la boo xam ne ni daa am na fu mu jógee, am na fu mu jëm, ndax lépp moom ak leer la. Kon nag loolu lu am solo la, mooy ànd gi mu nekkoon handicapé.
Ba noppi jiite ay nit, ñu nangu jiite leen te nanguñ nga wàcc ba ni Yàlla jëlee sa bakkan ci 22 mars, yaakaar naa 2004, yaakaar naa bu dul loolu su ma fàttewul, yaakaar naa boobu lay doon. Ñu bombardé ko ci bi muy julli fajar noonu, ci ànd ci kiyam boobu noonu mu toogoon, puus puusam boobu mu toogoon, nga xam moom jàkka jàkk jumaa ja rek la daan kii. Waaw, sëñ bi, xoolal handicapé buñ ko bu dee suñu réew mii ni ko ñàkkalee maanaa ak handicapé bii li mu taxawal ci lislaam, te addina bi nelaw jamono ji nga xam ne addina bépp waa ñu bëri ba nelawatuñ. Waaw, nga xam ne loolu nii moom daanaka boo ci wax sax moom da ngay wax a wax ba sonn. Xoolal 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 loolu boo xalaatee da ngay xam ne kon te loolu lépp dara muy ko lu lislaam, ndax ñoom jiitewuñ seen mbooloo ne bàyyi leen ñu def leen neex, dañ leen jàngal alquran ba tax na sax képp koo xam ne fiq ah, te bëri na ñoo xam ne ci ñoom sax imaam Saafi yaakaar naa lañ àndal, ñoom ñooy noonu waa Palestine yooyu noonu mooy ñooy noonu. Waaye boo dee xool ku ñu defal tarxiya, ku ne yëgal say niveau, yokk sa daraja, mooy ci wàllu lislaam ngay jàng, xam ci diine lu bëree bëri, ñu yokk say niveau. Waaye du caage ne ay yeneen la ñuy yokk si niveau. Xool loolu rek, promotion yooyu ñu leen defal ak xale yi tamit ni leen tàggatee, nga xam bu benn xale mu nekk noonu, moo tax liggéey bi yàgg-yàgg ak li muy métti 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 day mel dara xewut. Gisoo kenn koo xam ne nii day daw jógee foofu dem, daanaka niiwaa na ñoo xam ne am ñu ko def sax waaye bëriwul. Waaw, te liñ leen teg ci ab coono ak fitna mosuñ koo teg ay nit ci àddina. Ñi xam guerre yëpp xam nañ ko, ndax yaakaar naa ne àddina moom li mu vivre ci loo xam àddina bi yëg nañ ko, ñaari guerre mondiale yi la ci liñ xam, bu njëkk bi ak bi kii. Li ci desaa lépp ay kuréel yi daan xeex la, ay taxala ba Bani Bakar ak ay xeet yeneen ñi fan. Waaye lii nga xam daa laanu àddina bi muy guerre, ñaari guerre mondiale yi, lii fa am nii amu fa. Lii am Hamas nii ci bande Gaza amut ci guerre mondiale yi. Waaw, ndax lii moom waxuma la crime de guerre, crime de guerre moom dafa am fu mu yem, massacre dafa am fu mu yem, waaye nag génocide moom amu fu mu yem. Moom mooy fa njobatul ñaawteef, surwatu jarima la, njobatul ñaawteef la. Loolu nag moom la waa kii di def, Israël di def, te ñu yàgg koo def lool te miin ko nag, def ko mu ne ko tawaarus ak ndonante la. Ah, tawaarusu tarika moom héritage bi nga xam seen maam moo leen bàyyee, héritage boobu moom ñu ngi koy tawaarus, tawaarus boo xam ni tawaarus sayi la, tawaarus sayi la, mooy doonante ko ñaaw la. Xam nga tawaarus xasan xasan daa am, waaye bii moom bu ñaaw ñaaw la boo xam ñu ngi koy doonte di ko doxal bu baax a baax, muy def ñaawteef. Loolu ndam la, ndax bëri na koo xam sax buy bombardé këru jàmbur wala da ko filma envoyé ko ak njabootam ngir ñaawteef yi muy def. Waaye loolu moom niiwaane koo def ba noppi ta bi nga ko defee, waaw, niiwaane koo xam bi nga ko defee ba noppi dara fekk ko ca. Kon loolu Cheikh Ahmad Yassine mën naa bàyyiwaat xel bu baax daal ci ay doxinam. Waaw, mën naa bàyyiwaat xel ay doxinam bu baax a baax. Xam naa loolu Hamas moom dund ga ñuy dund lislaam ak alquran ak ni ñuy xeexee ak résistance bi ñu def ko lu man 3 weer yu teg, ay jàng yu bëree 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 bi ci wàllu gu ne, tous les plans nag, wàllu ko jël ñu jéglu audio bu gudd bi nag.
Gaay di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama tegg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.